Ci biir live bi.
Mais Abdou Aziz Ala Ndiaye, tey nag ñu ngi fii ci dernier réglage yi. Di waaj nag suba.
Macha Allah.
Xam nga nag suba bis la ci bis yi. Bis la boo xam ni bis bu nu fonk la, ndax suñu doom la ñuy ngénte. Ñaan Yàlla mu dund am 100 at ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Incha Allah. Macha Allah.
Rendez-vous bi nag suba 7 heures la, incha Allahu taala. Teel a ñëw, teel a assister, ndax yow boo xewlee Sénégal gépp a xewle.
Incha Allah. Alhamdulilah.
Incha Allahu taala.
Macha Allah. Kii mooy Khalil Ala Ndiaye.
Maa ngi nii.
Gis ngeen boy bi, mon très cher.
Kii sama waay yaa baax. Yow moom.
Kii sama grand frère la, sama grand frère.
Maay magam quoi.
Khalil sama mag la.
Moo topp si man.
Maa topp ci Khalil.
Waaw. Lu ngeen mën a wax suba daal, dañu ngénte suñu doom daal.
Waaw.
Di ngeen di wax ngeen ñaanal ko, ñaanal baayam mu gudd.
Xale yaa ngi wax Khalil moo combat. Khalil moo combat.
Ngeen wax ngeen ñaanal ko, ñaanal baayam, ñaanal ñëpp.
Khalil ñi dañu bëgg a bëreeg yow de, ñu ngi naan Khalil moo combat. Ah, Khalil moo combat. Kii mooy Bada Thiès. Cheikh Ñanga ngoog.
Borom arbaax.
Yaa dóoroon waa ji, nu mu koy waxeeti?
Bébé Elton.
Bébé Elton de, Cheikh Ñang lay waate moom.
Mais man léegi Aziz Ndiaye numéro 2 laa tudd.
Xool leen Mbaye Kouthia moom mi ngi dugal rek. Mbaye Kouthia.
Ah, xew directeur la de.
Mbaye de power bank am la yor. Bañ a déchargé. Mi ngi ci YouTube bi de, dara du ko ump.
Xew Aziz rek mooy mel nii.
Xar yi nekkee nag.
Xew Aziz rek mooy mel nii.
Ah, indi ko xar yi daa bari ba doo xam noo koy def. Na ñëw.
Mooy ko Géejawaay.
Ah, xar yi bari na de. Gars yi ku ne indi na xar, ñi ay nag, ñi ay xar. Waaye yooyu moom duñ ko filmer, garaawul. Xar yeeg nag yeeg ginaar yeeg, am na sax sama benn waay bu indi ay pigeon quoi. Vraiment Sénégal ñu ngi ñëw baax, ah, macha Allah. Kii mooy Sidaat. Bu ngeen gisee bâche yi gën a baax ci Sénégal yëpp, ba Siyaat, fépp fu événement am ci Sénégal, kii mooy def bâche yi.
Xoolal est-ce que yow yóbbu ko fële. Aziz day naxe rek. Aziz bàyyil naxe bi waay.
Bâche àdduna bi yëpp Sénégal moo koy defar, ba Gambie, Mauritanie, Mali, tous les grands événements yi ngeen gis Sénégal yëpp moo koy def. Même Youssou Ndour passé moom moo ko def. Feu d'artifice yi ngeen gis ci lamb yi moom moo koy def. Képp ku am événement rek kii nag Oustaz Modou Fall nag xam ngeen ni moom fees na ci koor gi. Waaw, képp koo xam ne nii tey conférence koor yi fees na.
Fees na dell.
Bâche bu mel nii nag ku ko bëgg da ngay woote. Kii mooy Mouhamadul Moustapha Alburaax ngi.
Borom combat yi neex.
Waaw.
Borom làmb jàngoog.
Lamb kenn tuddatu ko. Ministre bi nee na ministre bi nee na pause, pause, pause.
Mais suba la, suba ngénte li ban heure lay tas? 9 heures, 19 heures.
Ah, bàyyil wax yooyu. Loo fi wax ñu yëkkati ñuy wax nga nangam. Ñun dañoo weex dunk.
Eh, def jël ma ma am la ma la wax.
Déet, ëpp naa.
Suba ngénte li 32 places lañ la jox.
Nga ni?
Ngénte li suba dañoo limité place yi.
Ah, dañuy bañ mu fees.
Ba pare 19 heures.
Ah, lu ñu ciblé kama.
Nguur gu bees lañ nekk. 19 heures dañuy tas ngénte li.
Moodu, Moodu, ñun dañoo weex dunk. Ñun moom dañoo aawlu. Bul tax gars yi may amati lu ñu wax. Bu subaa gars yi takkati seen live yi di commenter rek.
Ngénte li daal 19 heures.
Naan Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye. Xam naa ne Sénégal moom ñun lañ gën a yeb.
42 places.
Ah ah, nang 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 fii ngénte la amul billet yu ëpp.
Bu ko ëppal.
Comme gars yi dañ ne dañuy tooñ fii moom dañ ñoo yëpp, xam nga ñun dañoo weex donc.
Ñi teel a tas affaire bi nag 19 heures.
Ah, am na heure la arbitre di siffle grand combat bi fii.
19 heures la arbitre di siffler grand combat bi.
Nañ ko def midi sax. Waxtaan la neex borom kër. Waxtaan li neex borom kër. Monsieur le ministre lu mu bëgg nekk la wax. Modou, waxtaan li neex borom réew mi. Buñ bëggee sax nañ siffler ngénte li midi. Ñoom luñ bëgg nañ ko def ndax ñun dañoo weex dunk. Fii la ñuy génn ci naan famille Njaay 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 Njaay. Weex dunk moom ñoo ko def rek. Te gars yi duñ doyal ci ñun. Xam naa ne moom léeg-léeg ma dégg ay liveur ne ci télé bi ratatatat, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, monsieur le ministre. Waxtaan la neex borom kër, li neex ministre bi neex nañu. Xanaa nit boo koy coow ba muy ngénte nga mën koo féliciter sax noppi.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Lamb Ndiaye, Mbapat Ndiaye, lu ne. Waaye pat rek.
Wax nañ ba geex, déggoo ñu benn yoon, noppi daal, silence rek. Wolof Njaay nee na buy taw kenn du fa beere.
Kenn du fa beere.
Déedéet, da ngay noppi rek. Encaissé, ñu wax ba doyal.
19 heures ñu tas ngénte.
Monsieur le, dama la wax ni le ministre de l'intérieur.
Bul jaay ticket yu ëpp, da ngaa bëgg ticket yu ëpp.
Loolu moom musta am, Moodu. Xanaa kay dañoo weex du ko rek. Loolu musul am. Réew mi kenn dafay sañ a def loolu. Réew mi réew jub jubal jubanti la de.
Ba pare suba ku ñëw ci ngénte li, même bu ñibbee Fuuta bu fa xeexee, yow yaay responsable.
Waxtaan la neex borom kër. Monsieur le ministre de l'intérieur su génnee arrêté sax, bu ko neexee ñu tas ngénte li midi. Man lu ministre de l'intérieur wax rek, bu ko neexee suba.
Waa Mibas bu ñëwee ci ngénte li ba ñibbi, même buñ eggee Buñ fa xeexee.
Modou Fall. Yow nee naa la ñun dañoo aawlu. Famille Ndiaye moom yëpp gëj ñu yëpp bu subaa ngay dégg ñaan ah ngénte li ba midi. Ministre de l'intérieur nee ko na jox président CNG ni ko suba midi bu ko neexee ñu tas ngénte li. Waxtaan la neex borom kër, ñun xuloowuñu, xeexuñu. Wallaay luñ bëgg bëgg nañ ko, bu leen neexee midi baax na. Vraiment gars yi daal ñëwoon waxtaan rek ah.